Walfadjri.
Mbokk yi béggee Walfadjri, nuyu nañ leen, am mbégte dellu seeg yéen seen émission Leewtoo. Leewtoo ci Walfadjri, àllarba bu jot diggante 20h jàpp 21h. Saa su ne mbégte lay doon ñu ànd ci ak yéen ni ñu koy defee saa su ne. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñuy bàyyi xel Ndiaga Sarr, moom lañ ciy àndal. Ndiaga Sarr, maa ngi lay nuyu, am mbégte bokk ak yow jotaay bu ni mel.
Waaw, maa ngi lay fay, Pape Aline. Sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, du nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel Walfnet ak ñi nga xamante ni ñoo koy topp ci rajo bi. Di wax ni saa su ne rek, saa yu waxtu bi jotee rek, ñu ngi ko fay àndee. Du nuyu tamit ki nga xamante ni moom mooy loo vraiment moom moo nekk ci technique bi, di jàmbaar, nekk nit ku baax. Di nuyu tamit DJ bi nga xamante ni moo fi bàyyi ko léegi, muy DJ Prince. Moom it ndeysaan dañ koy topp moom it ci heure bi nga xamante ni saa su ne ci lay faral di animer lu nu mel. Du nuyu ñaari invité yi nga xamante ni ay mbër lañ, ay champion. Boo nee Ñagas bu Bawol, muy bàyyi ko tund Bawol, di bàyyi ko fi nga xamante ni moom mooy Kolobaan, di xale, Pape Aline, di ndaanaan, di champion. Bëri na ay moromam yoo xamante ni moom moo leen freiné. Kon yaakaar naa ne tey am nga plateau brise. Ama bu Malika tamit nekk koo xamante ni ndaanaan la, xale di bàyyi ko département Kër Massar, nekk écurie Père Serigne Ndiaye. Tey gan yooyu lañ fi am, Pape Aline Mbaye. Kon yaakaar naa ni tey ñii ñoom ñooy keremu làmb suba. Te làmb ne li ma leen di wax ñoom chaque jour rek, seeni loxo lay mujjee, parce que yenn champion yu bëri seen wàllu wéy na. Kon góorgóorlu rek ba nekk ci li ngeen war a nekk. Di la jaajëfal bu baax, Pape Aline Mbaye.
Am na solo, Ndiaga Sarr. Kon ci noonu ñu dalal Ñagas 2 bu écurie Bawol. Ah, Ñagas 2 mi ngi kon écurie Cheikh Mbaba. Waa écurie Cheikh Mbaba ñu leen di bàyyi xel. Ñagas 2, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, jël seen di sant sama ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama papa, di sant sama mbokk yaay yëpp, di sant sama doom baay yëpp bu baax a baax, di sant sama yaay awlo oma fayam, maa ngi ko sant bu baax a baax, di sant staff Ñagas bi yëpp, di sant waa Kombelaan ak waa Ndakaaru Njaay yëpp nag, surtout waa Colobane bi ma jógee.
Waa Colobane aca, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Ci noonu la ñuy dalal Ama bu Malika, mi ngi écurie Père Serigne Ndiaye. Ama bu Malika, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Pa Alioune, ñu ngi lay fay, di nuyu Ndiaga Sarr, di nuyu sa waay Ñagas. Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant fu ñu jógee, muy Kër Massar Malika. Xam nga Kër Mbay Fall, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant kër gu ma jógee, sant sama papa King, di sant jabaram Lisit. Waaw, di sant David, copain Nabi, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di leen sant bu baax.
Ñu ngi ñëw léegi gën a yaatal la kon ak Ama bu Malika ak ki xam ni mooy Ñagas 2. Laataa ñuy gën a sori, xam ngeen ni it keroog ñu ngi woon arène nationale. Combat Ndiaye Tine ak Batista, muy combat boo xamante ni keroog ci jour biir journée bi bari na xale yu ci bëri. Feetu làmb la woon, combat yu neex am na fa. Grand combat bi nag, da ngay wax ni Ndiaye Tine moo kon adversaire am moo ko gagné, muy Batista. Ndiaye Tine nag keroog dafa waroon xeex wala dafa waroon bëre wala dafa moytu góosu Batista ba dal ci, wala dafa ñëwewul mëninam wala lan la. Mais Ndiaye Tine daal, wax dëgg Yàlla, ñi ngi koy félicité, di ko encouragé, ndax champion la, xale la. Li waral félicité ko, day mobiliser ay supporters am, bëgg nañ ko. Li waral encouragé ko, défaite bi mu jógee. Mais it jàpp naa ni tey jii, même bu fekkoonte ni dafay daanu jour boobu, waroon na gën a wone lu mu indi que li mu bëre, parce que it man mbër damay bëgg booy daanu sax, li nga indi wala li nga liggéey nga wone ko.
Waaw, Pape Aline, boo xoolee Ndiaye Tine dafa bëri jumte gi nga xamante ni am na ci biir combat bi. Benn adversaire bi nekkul woon yoonu làmbam pour man. Parce que tey Batista, ñi ko umpale rek, xëy na des fois ñooy ñëw di bëreeg moom noonu. Champion la, ndaanaan la. Boo xoolee Batista dafa jóge ci défaite, Belende daan ko. Mais défaite boobu dafa am loo xamante ni loolu la ko jàngal ci làmb. Ndiaye Tine, kalaaf bi mu duggoon tey, ay situation la ci am, benn victoire la ci am digganteem ak Gamou Gueye, mu tegale ci ay défaite par rapport ak lancé bi nga xamante ni nekkoon na ko. Bi mu toogee boobu ba léegi war a relancer wu waat, mais fan ngay relancer woo? Moo tax mbër il faut ngay xool ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy sa yoon ci làmb. Batista mbër la, champion la, jàmbaar la, papam boxeur la. Kum dóor nga daanu ci làmb ji, bu mu la bett. Ndax la ca bàyyi des fois doom da koy jël. Pape Aline, te boo xoolee Ndiaye Tine, pour man dafa bàyyi li nga xamante ni loolu la war di bëree. Ndiaye Tine ay temps da doon xeex, bañ naan xeex bi ci Tapha Tine mi ngi ci moom. Mu bàyyi xeex bi léegi ñëw di mbapat. Te bëri bi boo xoolee li ko kee, même bu ñu doon bëree sax problème la am. Xamul tax Batista day wàcc ci ndefleng gi. Compétiteur la. Di bëre, te Ndiaye Tine benn combat lay bëree. Yaa ngi dégg? Léegi ngay ñëw bëre koo xamante ni ñaari loxo lay xeexee. Lan nga war a mën a def ba mën a moytu li nga xamante ni moom mooy bagaar bi? Pour man xeexkat da nga koy njëkk a dóor, dóor ko une deux, muy riposte, nga xaaj xeex bi, daw bëreeg moom. Mais Ndiaye Tine keroog li mu bëre, Pape Aline, ajul ngooñ. Waaw, li mu bëre keroog ajul ngooñ, yéegul bësul ku daanu. Làmb boo ñëwee dafa am noo koy aborder. Wala sax nga déplacé wu, jéem a tas ki nga xamante ne mooy adversaire ba mu déséquilibre, parce que moo la gën a diis, mais dafa taxaw fixé ci kanam adversaire bi.
Ba pare di jéem a dóor ci ay naq. Day yuug dóor génnaat. Adversaire bi xool ko xam ni kii parewul pour dëggal boppam sama diggante ak moom. Gisoo dafa ni bërër rek ñu dóor ko crochet droite, mu esquisser ko gauche bi fekk ko fa. Bi ñu ko dóoree gauche, dafa jay jay romb adversaire bi, mu dàq ko ànd ak moom xalab ko mu jeex. Te loolu yëpp li ko indi mooy sóoraale xeexu adversaire bi, te yow indiwoo li nga xamante ni moom moo war a pénétrer sa adversaire ci lu jëm ci wàllu bagaar. Mbër même bu fekkee xeexkat la, bul ñëw ne ko bugguma xeex ak yow. Dëggalal sa bopp ne ko tey dañuy raayante. Nga débuté xeex bi, mu riposte, nga xaaj xeex bi daw bëreeg moom. Looloo nekkoon bëreem, mais ñu ngi koy encouragé bu baax a baax parce que metti na sa mag bëre daanu, nga ñëw bëre baanu. Te keroog dafa def mobilisation bu doy waar, te moom champion la, xale la, yaakaaru Bawol la, Pape Aline Mbaye. Mais Batista nag na ko gars yi bàyyi xel.
Aco jàngatu làmb la, maa ngi ñëw ñu gën a yaatal. Ñagas 2, kañ nga commencé bëre?
Man 2019 laa commencé.
2019.
Waaw, combat BMW Petit Baboy.
BMW Petit Baboy ah.
Waaw.
Loolu waaw, xam naa combat bi ngay wax, loolu yàgg na.
Waaw, ci laa bëri.
2019 ak léegi, loolu ay at la.
Ci laa.
Yaa ngi ci 12 combats.
12 combats.
11 victoires.
Waaw, 11 victoire laa am.
Loolu mooy wane ni jàmbaar nga, yaa ngi góorgóorlu. Kan mooy sa manager?
Ndoye mooy sama ménageur.
Mais tey xale bu ne ci làmb 2019 ak tey bëree 12 combats, xam nañ la waaye waroon nañ la gën a xam.
Waaw, war naa gën a yokk de. Waaw, sama morom fi ñu nekk nii instant yii man, waaw, dama si war a nekk quoi.
Ñan nga commencé ndul bëri ci làmb?
Ay ñoom Boy Diop. Ay ñoom Jeex Jàmm.
Ñooñ nga duggandool ci làmb?
Ñoom laa duggoon si làmb. Waaw. Bi may bëri sixième combat.
Waaw.
Boy Diop mooy bëri troisième combat bi.
Boy Diop moo bëri troisième combat bi.
Moo bëri troisième combat bi.
Ok, maa ngi ñëw ñu gën a yaatal. Ama bu Malika, yaa ngi écurie Père Serigne Ndiaye. Kañ nga commencé bëre, kañ nga fa ñëw?
Man fin 2019 laa commencé bëri.
Ci nga commencé bëre. Fan nga commencé?
Man Ibamar laa commencé.
Stade Iba Mar.
Waaw.
Ok, ban écurie nga njëkk a nekk?
Kër Massar.
Ak Kër Massar nga nekkoon.
Kër Massar laa nekk.
Jóge fa ñëw ci Père Serigne Ndiaye.
Waaw.
Ok, bi nga fi ñëwee ak tey, liggéey bi nu mu tëdd, yaa ngi ci ñaata combat?
Saa yi maa ngi si 14 combats.
14 combats. Ñaata victoire?
10 victoire.
14 combats, 10 victoire. Kan mooy sa manager?
Matar Ndiaye.
Matar Ndiaye mooy sa manager. Ci victoire nga jógee.
Waaw.
Kan nga mujjee daan?
Kii laa ma mujjee daan, Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye. Ndiaga Sarr, dégg nga sunu ñaari gan ñi.
Waaw, boo xoolee daanaka ñoom ñaar benn génération lañ. Ñoom ak ñoom ay Diop 2, ay Liss Ndiago yi. Daanaka ñoo duggandoo ci làmb. Te ñoom ñaar ñëpp boo xoolee ay champion lañ. Ñagas wax na ko léegi, génération daf ci bokk ñi nga xamante dafay mobiliser. Te day xeex, dafay bëre. Te boo xoolee parcours bi nga xamante ni def na ko, am ci benn défaite, tey pour man heure bi war na ko war na fekk maanaam tey muy buuxanteeg gars yi ci kaw. Parce que tey gars yi dañoo yaakaar ni may sens rek dafa am yenn mbër yu ñu ko war a def, yu ñu ko war a defal. Parce que il faut mbër yi, Pape Aline, ñuy bëreeg jàmbaar yi, di bëreeg champion yi. Mais léegi mbër yi dañuy taamu ñi nga xamante ni ñoom ñooy comédiens yi, ñi nga xamante ni communication rek lañ teg ci làmb. Loolu dafa war a jeex ci làmb. Soo dee wàcc ci mbapat yi, ñun la noo duñ bëree koo xam day wàcc ci mbapat. Te yow da ngaa mën di toog di xaar 2 ans benn combat. Ama bu Malika mi champion la, bëri na fi xale yoo xamante ni tey moo leen njëkk a génn lu jëm ci wàllu làmb, phénomène la. Day xeex, dafay bëre. Te gis nga bërki dem bi muy bëre ki nga xamante ni moom mooy Moussa Ndoye numéro 2 la xawma, mobilisation bi nga xamante ni def na ko fa. Tey waruñu toog lu toll ak 3 mois te waruñu mën a bëree. Te boo xoolee adversaire boobu mu bëreel, man gëm naa ne bu làmbam waxul dëgg moom Ama bu Malika mën na bañ a bëree kooku. Parce que bul fàtte ni Ama bu Malika mii Dame Junior moom moo daan Dame Junior, daan Mbay Xadaa, daan ay champion yu bëri. Ñagas wax na ko léegi, ménagères yi tamit nañuy gëstu seeni poulain. Boo amee produit boo xam ne, Pape Aline, avenir la, faaw nga teg ko ci yoon.
Teg ko ci yoon bu baax.
Mais jàppale ko, may ko courage. Bëri na mbër buy découragé, ménagère am mooy tax mu découragé. Parce que kii dégg nga li mu wax, bi muy bëree 5 wala sixième combat, Diop 2 moo ko bëree troisième combat. Est-ce que xam nga ni Diop 2 bi muy door a départ ci làmb, deux blocs la doon jaay? Comme ñëpp. Premier combat mi ngi ko bëree fële stade Ngalandou Diouf. Xam nga ko bëree woon grand combat bi. Lassander rëm. Mais si biir ngay dem, ñu lay jaay di la wan nit ñi, xoolal sa mbooloo dafay gën a bari.
Day gën a yokk.
Tey ñoom kenn ku ci nekk lu mu gàtt gàtt day jaay 5 bolok wala 6 de. Mais buñ leen jàppale woon di leen gën a pousser, dañuy jaay lu mat 15 bolok. Parce que supporter bi xam nga la xam mbër muy daan am lu nekk ci ginnaawam ñuy communiquer ci yow. Képp mobilisation dafay gën a yokk. Gis nga Boy Diop saa yi bëree combat, exemple bu defee 30 bolok, bu ñëwaatee dina teg 5 bolok. Bu ñëwaatee da ciy teg 5 bolok. Li koy waral tey mooy victoire yi muy tegle ak communication ak staff bu baax ak sa tamit autorités yi nekk sa koñ di la jàppale. Mais loo ci mënti dégg tey, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, muy Ama bu Malika nga xamante ni tamit mooy Ñagas 2 bu Bawol. Da leen promoteurs yi geesu te bàyyi leen xel te xam ne ay ndaanaan lañ.
Maa ngi ñëw ñu gën a yaatal ci noonu it làmb li xam ni am na ci bokk ci xew-xewu làmb yi, muy combat bi xam ni journée Jamaïcain production la. Combat bi war a wax diggante Zarko ak Bébé Diène, muy combat boo xamante ni it le 10 lañ ko waroon bëre, muy dimanche gi nu dëgmal. Waaye am na lu ci xaw a xew Muy kaawu Bébé Diène. Bébé Diène di koo xam ni xale la, mi ngi ci làmb ji, mi ngi góorgóorlu, mi ngi def ay preuve, mbër bu yaru la. Man bokk na wax dëgg Yàlla ci xale yi ma gën a jox cër ci làmb, moom Bébé Diène. Kon sunu frère la, ñu ngi koy ñaanal sunu borom teggi nattu bi. Zarko it ñu ngi koy encouragé, di ñaan combat bi li ciy laxasu bari na, li ciy tolof tolof bari na, sunu borom jeexal ko ak jàmm. Waaye wax dëgg Yàlla nag, Bébé Diène, man li muy doon doon sama frère, li ma koy jox cër jox cër yëpp, li xam ni mooy jafe-jafe yi am, man ànduma ci ak moom. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd guy. Mbër yi xanaa ñu jéem a xoolaat rek nu ñuy defaraatee nekk ni ci communication yi, di gën a wax ci làmb. Waaye Bébé Diène, liñ koy toppee it ci mbiru këyit ak liñ ci wax foofu, ñu ngi ñaan doomu Sénégal yi ñu jiital seen réew, jiital seen der, jiital gëm-gëm ak bëgg-bëgg. Jàpp naa ni xaalis bu tuuti bi ñu lay jox, ku war a am ay këyit nga xañ ko ko, xaalis bu tuuti boobu nga xamante ni da nga koy lekk mu jeex, xale bi war a jàng, war a feebar faju, war a tukki, war a def leneen ak leneen. Man dama jàpp ni loolu ku bëgg sa réew doo ko def, doo ko wone. Kon sunu mbokk yi ci maire yi, ay jàmbaar a ngi ci, ay borom jom a ngi ci. Waaye li ñuy wax dafay loo xamante ni dañ ko yàgg dégg ci réew mi ay yoon booba ak tey. Dama jàpp ni it nag ngir indi ci saafara, ñi ci tudd ak ñi koy def, ñi ciy jàpp, dañ leen war a teg daan bu diis. Wax dëgg Yàlla, donte man ñaanaluma ak Yàlla kenn na ci xat-xat wala jafe-jafe, mais bu fekkee da ngay liggéey ci maire yi wala ñu dénk la béréb boo xam ni am nga bët ci ay këyitu jàmbur, wattoo ko ni nga ñoŋale sa bopp, wattoo ko ni nga ñoŋale sa bu njaboot ak ñi nga xam ne dañ la jege. Kon loolu moom, Yàlla na combat bi am, Yàlla nañ ko bëri ci jàmm. Mais gàkk-gàkk la boo xam ni daal ñi ngi koy wax ci réew mi boobaak tey, nanu fexe am ci saafara, bu ko defee mu féete boor. Ndiaga Sarr, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga Pape Aline, tey dëkk bi dafa xaw a naqaree waxee. Bien vrai que ni tey man gëm naa ni Bébé Diène lim def bariwut. Xam nga lu tax? Moom dafay am yéene ak bëgg-bëggam, mais ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy def ñaawteef yooyu, di liggéey ci ay mairie, di jël ay kayitu jàmbur di ko joxe, moo xam muy ku nekk ci réew mi, moo xam muy étranger, jaaduwul. Te loolu bari na ci réew mi. Léeg-léeg nit dem ba bëgg a tukki, defar lu passeport, ñu ni ko sa carte d'identité bi, carte d'identité numéro bi numéro jàmbur la. Wala tey bu ñu tàppee sa tur, numéro bi bu ñu ko ci defee turu jàmbur mooy génn, indil la ay problème. Loolu kenn rafetluwu ko. Kon ñi ngi koy ñaan, ñu ngi koy ñaanal ñu bàyyi ko. Te Yàlla rek tax. Loolu ñu xool naka lañ koy mën a dindee ba kenn ku ci nekk ca ñoom la nga moom ci ay kayit nga jël ko. Parce que boo xoolee tey, damaa yërëm promoteur bi Pape Aline Mbaye. Ndax boo xoolee contrat bi presque xanaa def na 3 ans.
3 ans jege na ko.
Waaw, boobu ba léegi mënul tàqalikoo Zarko ak ki nga xamante ni mooy Bébé Diène. Biñ demee ba yaakaar ne fi mu ne war nañ mën a bëre, cat daal di ciy mën a dugg. Mais loolu yëpp, Pape Aline, communication moo ko indi. Communication dafa am loo xam même bu dee dëgg sax kenn du ko wax ci pénc. Yaa ngi dégg bu baax. Looloo tax tout le temps ma naan mbër yi, lan moo tax boo amee signature contrat munoo yem yow ci cadre làmb rek. Mais mbër yi, Pape Aline, dañuy xuus ba ci ay vie privée nit. Est-ce que comprendre nga? Ay këyit ak ay kabak ay dàll du waxi làmb. Waxi làmb yow neel su ma la jàppee li ma la war a def, te bu arbitre sifflé nga dëggal sa bopp war koo def. Woo say mbokk ci côté mobilisation, woo say autorité ñu jàppal la nga neexal signature bi. Bàkku tuus yëngal. Mais mbëri déedéet, dañuy tudd sa aawa, tudd sa ñaareel, kër kiir gi ngay am. Waaw, loolu yëpp ñu koy def pour lan la? Mais nañu am ci cadre làmb rek.
Yenn saa yi nag da bokk ak ñoom jotaay du yomb.
Xoolal nattu bi tey Jamaïcain gisuma ko, waaye fam ne xam na. Te xam ak dee sorewuñ.
Comme kay foog ñu xoolaat ko, ndax man mii sax ay jamono.
Gars yi dañoo war a def loolu.
Signature.
Adversaire, ku fi saaga sa adversaire wala nga jat ko baat wala nga wax ko loo xamante ni ñëpp ñu dag la 100 000 francs. Billaahi, man am naa si de.
Am nga si lan?
Ànd naa si képp koo xam ne signature contrat nga ñëw wax sa adversaire loo xam ne war a ko wax ci signature, wax ko ci signature, ñu dag la 100 000 francs.
lu bokkul ci làmb,
Ar boo waxee ñu dag la 100 000 francs, bu yàggee dootoo wax.
Dëgg la.
Billaahi.
Wala nga li ngay wax mu yam ci làmb.
Waaw, mu yem ci làmb, bañ a dépassé. Man dañ maa saaga saaga ba ma noppi. Man adversaire moo saaga ci làmb te damay noppi, bàyyi leen ci biir.
En tout cas daal war nañ ko xoolaata, parce que man mi ba ci signature yi ma doon def, promoteur di ko amal fii ci Walfadjri, yenn saa yi sax ci guddi gi da nga doon gis jàppante yi dafay am, mbëri ñëwee fitna, suñu dëkkandoo yi boo xëyee nga xam ni déranger nga leen, personnel u kër gi bu yenn ñi bu ñu bëggee génn di liggéey da ngay dem ba yow ci sa bopp da ngay am kersa. Kon sunuy frère lañu, nañu gën a liggéeyaat rek, gën a xoolaat nu ñuy gën a organiser woo ba lépp rafet. Ama bu Malika, écurie Père Serigne Ndiaye, fan ngeen di entraîner? Li mu mbër bi fa ne bari na, yéen a ngi bëri.
Waaw, maa ngi fekk samay mbokk, ñoom vite fait, ñoom saa bokkal, ñoom Boy Sey, xam nga bëri nañ foofu daal. Waaw.
Di fa félicité bari na.
Waaw, bëri na, waaw. Bëri na, mais Yàlla def na boobu ba léegi nag ñu ngi saison bi yëpp. Suñu grand king, sama papa, xam nga.
Waaw.
Mu Ngi ciy def ay wàllu bu doy waar daal. Waaw, ndax man gisaguma écurie ba ku am défaite saison ren bi.
Waaw, gisagoo écurie ba ku def sortie am défaite.
Waaw, gisaguma ko.
Macha Allah, loolu yàlla na jëm kanam. Te def ngeen sortie yu bari.
Waaw, def nañ lu mat ëpp na 20 sax.
Lu mat 20 sorties.
Waaw.
Ah bon, te xale yaa ngi dem, ñi ngi bëri, ñi ngi daan.
Ba léegi ñu ngi bëri di daan moom.
Te saa Bokk nañ sax benn journée.
Fan ngeen di entraîner?
Ñu ngi entraîné Jaxaay.
Jaxaay.
Waaw, école Jaxaay.
Loo wax nga ni?
Ma ne saa bokkal ak vite fait bokk nañ benn journée.
Bokk nañ benn
King bi nga xamante ni moo yor Ama bu Malika mi moo leen toogal seize ñoom ñaar ñëpp, yàlla defal loolu la. Loolu dafay wane ni maanaam ñi ngi liggéey. Ci seen écurie Père Serigne Ndiaye ñi ngi def ay performance yoo xamante ni promoteurs yi war nañ ñëw gën leen a bàyyi xel. Parce que am na ay phénomène ak ay révélation yoo xamante ni ay yaakaaru làmb lañ. Tey ku ci mel ne Ama bu Malika mi bëri na ay champion yoo xamante ni ñi ngi foofu. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Ñoo ngi bàyyi xel Père Serigne Ndiaye, di ko nuyu bu baax a baax moom it, di ko ñaanal jàmm. Ma ñëw ci Ndiagas 2 bu écurie Bawol. Fan ngeen di entraîner? Li mu mbër bi na ci écurie ba ndax bari na? Yéen a ngi am ñaata combat ci saison bi?
Bëri na combat yi, bëri nañ de moom wax dëgg. Waaw, moo koy compter moom, ah bëri na, war na mat ay 20 daal wala ay 21 moom.
Ñu ngeen bëri.
Waaw.
Fan ngeen di entraîner?
Ci fii ci corniche bi noonu.
Ci corniche.
Soumbédioune, waaw. Si corniche bi ci ginnaaw 100 mètres bi quoi.
Ginnaaw 100 mètres bi ngeen di entraîner.
Waaw, foofu la ñu Entraînement.
Aja, ma ñëw ñu gën a yaatal. Ndiaga Sarr, amit loo xamante ni actualité ci biir làmb muy tàkkusaanu làmb bi xam ni Buzz Production moo ko organisé, tëggee woon ko fële ca Paris, muy journée boo xam ni wax dëgg yàlla am na réussite. Kon Buzz Production ñu ngi ko ciy félicité. Loolu it yokkute làmb la, muy liggéey boo xamante ni it lu ni mel boo amee mu réussir ko, dañuy wax ni donte bokk na ci fédération, am na ci ndombo tànk, waaye defal na fédération liggéey bu am solo boo xam ni ñoom la waroon. Ndax taaral na làmb, wone na ko, génne na ko, combat yu neex am nañu fa. Combat Siteu ak Gris Bordeaux mu jur jàngat yu bëri, jàngat yoo xamante ni nag jàngatu làmb la. Man ci njaal benn bokkuma ci woon gis-gis ak ñenn ñi nag. Man dama gisoon Siteu ndax waroon na jël Gris Bordeaux, ndax yoonu làmbam la woon. Gris Bordeaux nag champion la, def na lu ne ci làmb. Gris Bordeaux mbër la moo xam ni tàkkusaan ak Bombardier kenn du ko fàtte. Gris Bordeaux tàkkusaanam ak Eumeu Sène kenn du ko fàtte. Gris Bordeaux keroog bi muy bëreeg Baye Mandione bu Caaroy, gis nañ li ci xew. Kon Gris Bordeaux bëri na ak champion bu ne, waaye Siteu ak li mu jógee, ndax Gris Bordeaux moo nekkoon adversaire am? Ak itam ndax lutte simple Siteu waroon na ko bëre ak Gris Bordeaux, ndax Gris Bordeaux dafa nekk adversaire boo xam ni am na taxawaay, am na poids, te jàpp naa ni bu doon combat avec frappe, sa adversaire mën na jàpp foo xam ni baaxul sax nga dóor ko mu génn. Mais bu fekkee combat simple la ak Gris Bordeaux ak poids bi mu am, da lay jàpp ni bu entraîné indi tuuti résistance, mën a dëgër ba du perte équilibre, dina war a mën am dara ci combat boobu. Léegi nag ci njeexital bi gis nañ Gris Bordeaux am na ci ndam. Ñi ngi tooñ naan mooy empereur, ñii naan du empereur. Foofu day doon beneen jàngatu làmb. Ba gis nga ci am?
Waaw Pape Aline, xam nga xaalis bu doon wuyoo tur, ku nekk da koy tuddee doomam. Parce que li ko waral mooy, Pape Aline, xaalis képp moo ko waral.
Combat bi.
Waaw, duma leen ko bañal. Parce que uude dafa matul seede ci bëy bu feebar. Loo ci wax ñu ne der baa tax. Te Gris Bordeaux, Pape Aline, lu tax coow li bari? Gris Bordeaux, est-ce que matul 15 ans bi arbitre mujjee yëkkati loxoom? Félicitation da ko gëj a dégg. Moo tax lii man daa bu doon man noonu laa def, da ci profité de toj ci dëkk bi. Parce que ku daan toj dëkk bi di toog ci ay défaite, boo amee benn victoire ci yaa seex ci Siteu mi daan Balla Gaye numéro 2 rek, da nga koy ndamoo. Parce que tey favori bi Siteu la woon ci côté bëre. Mais il faut ñu xam ni bëre dóor ak bëre simple Bokkuñu.
bokkul.
Parce que bëre dóor ouverture dafay am. Mën nga jànnaxoo li nga war a jàpp doo ko jàpp, mën nañ la dóor i uppercut nga kaaw. Te mystique bi daf ci bari. Mais boo xoolee Siteu, xool Gris Bordeaux, nga xam ne seen sëriñ lekkul seen 5000 francs. Yaa ngi dégg bu baax, kenn ku ci nekk lam ngemboo du ko ngemboo arène nationale. Siteu gis nga lim ngemboo.
Waaw.
Est-ce que loolu la doon bëreeg Balla Gaye numéro 2?
Déedéet.
Te état de physique bi Siteu indi baaxul. Pape Aline, Siteu lim indi su ma doon bëreeg moom du ma ci daan. Barke borom Touba Mbacke. Non si indiwul état. Contrat bi da koo jël rek naan ndox mu sedd te pourtant.
Ñu bari dañu jàpp ni dafa jëloon Gris adversaire boo xam jëlu ko au sérieux.
Waaye yow ma ne Gris Bordeaux di ñetti bërigo xaaj. Boo ko ëpp résistance ak doole doo ko daan. Parce que saa boo jàppantee day diibal bëre bi. Ama Baldé keroog ba muy bëreeg moom arène nationale la moo tax daanu ko. Gris ñi ko daan ñëpp jàppantewul ak ñoom benn benn. Da nga koy fàq mu déséquilibre nga delloo ko. Wala nga jàpp ci ngeen mu def rotation mu déséquilibre nga kal ko wala nga sëñaxal ko. Loolu mooy bëre bi. Bëre bu gaaw. Loolu dong nga ko mën a daane, mais benn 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 ba ko Balla Gaye indee mënu koo see daan. Est-ce que comprendre nga? Mais loolu initiative bu rafet la.
Ndax dina permettre tey ku mel ne Ama bu Malika mii boo ko jëloon. Exemple nga jël tamit ku mel ni Ñagas, wutal leen fay adversaire tubaab, dina tax ñu dem tukki.
Kon gis njombe de.
Yaa ngi dégg bu baax.
Gis yombe.
Billaay wax dëgg de.
Billaahi bëri bu ko xam nga mbër. Boo ko yóbboo ba Foofu bëri lañu war a wane ndox tubaab bi bëri la ñuy gis quoi.
Waaw, bàyyi ko mu ñëw. Dëgg la.
Kale sur kale, action sur action. Siteu combat moo ko Gris Bordeaux leen la waroon def, bëre Gris ci ay loxo.
Waaw.
Rux parax jaar lii ba bëri la biri.
Waaw.
Bu ko ëñee takk ko sol naax da koy sut, boobaa Gris day gàtt ci kaw dem.
Parce que
Da koy kot wala mu sol ko naax wala mu bëri moom ci wete mu loolu jub.
Bëri moom li pire.
Mais Gris ar boo téyee nii taf taf moom da lay gis.
Non, man Man dama foogoon Siteu li mu war a mën a daanee Gris Bordeaux mooy juumloo ko mu rëpp quatre appuis wala dara.
mën na laa dis poids. Même bu new ci état Non, même bu rëppul quatre
Foofu Siteu Gris moo ko fa xaw a juumloo.
Même Siteu bu jàppul ngeen. Mën na bëri Gris ci ay jàppante loxo yooyu, ay weccet loxo.
Ok.
Ba sol ko naax, waaw, weccet loxo, sol ko naax. Même bu new ci état sax man war na kaa mën a forcer boppam. Ji war na ko yow dama laa ëpp doole quoi. Bëri moom.
Waaw Paaline.
Waaw.
Di wax tamit Beuz mu bàyyi ñu xel.
Beuz mu bàyyi la xel.
Mu bàyyi ñu xel, ñu yóbbu ñu bëre ji.
Waaw, da nga war a
Waaw, voilà.
Est-ce que bu leen boole woon ak tubaab bi fee di ngeen ci mën
Non, gars yi dañuy naxante te ñun naxante wuñu. Buñ demoon Mu bàyyi ñu xel.
nga ne Beuz mu bàyyi la xel. Dafa jaadu.
Waaw, mu jàppale ñu.
Ndeysaan.
Ñu dem bëre ji.
Ñi nga xamante ñoo
Waaw, comme gars yi.
Boo boole woon ak tubaab bi foofu làmbal de tubaab bi Sonko si.
Waaw, Sonko nag ñëpp ku ñëw baax na. Mais bu ñu demee ba ñu bëre dinañ xam ne bëre yi bokkul.
Bëre yi bokkul.
Waaw.
Dañuy jël ñoo xam ne ñoo ñu gën a ñu naqare daan. Ñu yóbbu leen di bëre ñooñ bëre day war a feeñ foofu quoi, mais ay néewtoo loolu.
Mais yóbbu nañu fa mbër de bu Siteu mbër la.
Voilà, ordinateur moo fa bëre bëre boo xamante ni ordinateur moo fa bëre bëre boo xamante ni ak Coly Faye 2 bëri nañ fa bëre boo xamante ni waaw daan na ak Moussa Ndoye.
Waaw. Feeñ na fa.
Voilà, ñooñu bëri technique yi bëre.
Petit Lo, Petit Lo.
Waaw, Mais da ngay bëre bu la jox adversaire da ngay bëre indi li nga nekk sa xel, mais bu nekk day sóoraale defet.
Petit Lo Bulldozer.
Xanaa boo ko sóoraale action sur action. Waaw, booy def loolu da ngay gis lu bëri.
Man sax li ma gënoon a gis, gis nga li ma gënoon a gis man mooy sénégalais ñu bañ leen a booleeg Sénégal, dañoo waroon dem ci pays européen, Pape Aline.
Waaw.
Moo xam France ak tund boobu li ko wër. Ñu jël fu nekk mbër, jël exemple cinq sénégalais wala 10 sénégalais boole ko ay yeneen mbër yoo xam dëkkuñu fi. Su ko defee sénégalais yooyu noonu ñu jël, dinañ ci jël séeréer, dinañ ci jël tukulóor, dinañ ci jël olof, dinañ ci jël lébu, ñu mën a gën a importer culture làmb.
Mais nag xale yi ñoo dàq bëri mbër yi de.
Yow xam nga ne boo demee ba yóbbu ay comédien leen di yóbbu nag Sénégal xam
Mais xam nga tey Papa parce que pour man fee mu ne
Mu ne
mbëri dëgg la war a yóbbu ay comédien war na leen yóbbu sax seen leen tëgg ndax du ñu mbër. Yow ay wutal licence yóbbu leen foofu ñuy bëre. Te mbëri nekk fi ñuy xam ne ñoo ci àll bi.
Waaw, gis naa ko
Dëgg la de.
Dem fu ne bëri ji mbapat fu ne jàng bëri fu ne France fu ne.
Waaw, li muy wax dëgg la de. Barke yàlla maanaam Làmb ji boo nekkee mbër kaamil, boo nekkee mbër kaamil, gars yi dañ lay seetaan.
Yóbbu leen ñuy way comédien. Ay jàmbaar lañu. Barke Voilà.
Barke yàlla.
Boo nekkee mbër kaamil.
Mbër kaamil boo ko nekkee gars yi dañ lay seetaan.
Wër na yàlla. Mais ñun bu nu amoon koo xamante ne waaw chroniqueur koo xam ne day topp suñu ginnaaw di ñu joor ko ñu dépassé niveau bi. Mais ñun lépp complexe la, mënoo ñoo wax, amuñu ñu wax le.
Dëgg la.
Ñun lu ñu def suñu jàmbaarte moo nu ko def. Wër na yàlla, man sama jàmbaarte moom ak fii de, mais amul kenn ku ma puus.
Ndeysaan.
Amul kenn ku ma mës a jëndal boole ko billet, barki Seydina Muhammad.
Mais man culture bi laa gisoon ni jaay bi dafa des ñagas. Ama bu Malika. Parce que tey Bulldozer, bien vrai que ni ngemb na ngemb làkkam. Mais Petit Lo da ko ci waroon a fekk làkkam, parce que fii ku nekk am nga làkk. Même bu dee olof, séeréer, tukulóor, joolaa, mbandinke, njaago bi, ku ci nekk am na loo xam ne moom nga waroon def. Ba pare ñoom dañoo waroon def benn tuus boo xamante ni képp ku fay bëree da nga ko waroon, dañoo waroon bokk tuus bi ak fair play. Yaa ngi dégg face bu dëgër. Wala ñu indi séeréer bu dëgër. Ñu xam ne ah mais culture Sénégal moo nekk nii, am ay sumb gaynde, Am ay càkkaaba, xam nga am spectacle bu neex boo xamante ne daf fay am.
jaay làmb.
Gis nga ñaari comédien yi ñu bëree, ñaari comédien yooyu noonu bëree. Ah gis nga comédien bu ñuy bëree, Pape Aline, da ngeen ay war a def duo yéen ñaar. Ku nekk mën nga daan sa morom, mais spectacle ci biir bëre bi pour amateurs yi mën a bég.
ci bëre. Billaahi.
Loolu tamit yaakaar naa ne à travers émission bi tamit nañ ci bàyyi xel, te tamit bàyyi xel ku mel ne Ama bu Malika ak ñagas mii, parce que tey ñii, Pape Aline, war nañ mën a génn ci suñu réew dem yeneen i réew dem bëri ñu bañ ko yemale ci benn cercle kese kese, parce que loolu moo leen di may courage, parce que ñoom tey bëgg nañ làmb.
Dafa jaadu, waaw.
Billaahi.
Acca jàngat ba mu solo la Ndiaga Sara, naka noonu Ama bu Malika ak Ndiagas 2 fi nga toll ñoo war a bëreel Ama Malika.
Waaw, ñu ma war a bëre ñu ngi si kanam rek. Waaw, comme ñun moom daanaka moom suñu làmb daa metti rek.
Dox nañ sa combat bi nga jógee ci victoire ak tey.
Waaw, dañuy woote wax rek, mais dara taxawagul. Waaw, ñuy xaar promoteur yi di leen wax ñu ñëw, xam nga, jàppale ñu, ndax paalin tamit bu ñu waxee dëgg, ñun ay xale la, ñu ngi si làmb ji. Ñu ngi boy suñu waar di góorgóorlu. Nit gënu ñoo ñeme, nit gën ñoo bëgg lu ñuy def. Mais tamit dañoo war a jàppale.
Dëgg la.
Dañoo war a jàppale bu baax. Papa yaa ngi ñuy xaar, yaa ngi ñuy xaar.
Ndeysaan.
Waaw, te sama papa dama ko war a dimbali, dama ko war a yóbbu màq. Man ma ko yóbbee màq rek mën naa bàyyi làmb.
Dina ñëw.
Su ma ko yóbbee màq rek mën naa bàyyi làmb.
Dina ñëw léegi.
Waaw, kon gars yi dañoo war a gestu quoi. Dañoo war a gestu ndax ñun ay jàmbaar lañ. Waaw, ay jàmbaar lañ dëgg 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 dëgg. Moo tax ba léegi nii ñuy bay suñu waar nii.
Waaw, te kenn comme sa waay lu mu wax, kenn puusuñu, kenn mayuñu loxo, kenn defuñu dara. Waaw, ñu ñooy jël suñu moyen bopp di jàppale suñu bopp ba yegg si fii ba gars yi bu ñu waxee ñaari mbër teg ñu ci. Waaw, kon gars yi nañ ñu jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais man li ma ciy wax mooy, dafa mel ni adversaire bii nga bëreel nekkul woon moom nga waroon bëreel, parce que dama gis affiche bu changé ci diggante bi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñàkk jàppale rek. Man far bu jar laa waroon bëreel. Làmb ji dem ba des 3 semaines, moom mu ne bëreetul.
Mu ne bëreetul.
Mu ne bëreetul. Mais ne promoteur bi ne comme ça làmb ji dugg naa si ba pare, mënatuma reculer, léegi koo ma jox ma bëree. Noonu laa jëlee adversaire bi, bëree ko daan.
Mu jox la ban adversaire?
Moussa Ndoye la ma jox.
Moussa Ndoye rakk Moussa, rakk la ci Moussa Ndoye, yaakaar naa ki mu doon bëree.
Waaw, moom la ma jox.
Te ki nga jël pourtant moo gën a diis far bu jar.
Waaw, moo gën a
Ñu bëri yaakaar noonu risque sax nga taxawee woon ci ko.
Waaw, mais boobu xam nga rek yaakaar luñ liggéey, wóolu luñ liggéey. Sama papa ki xoolal, 2 heures du matin laay dugg suñu kër. Barke Yàlla, 2 heures du matin laa fay dugg. Waaw, moo tax làmb jooju ñu ne nañ ñëw ñu bëre ko, xam nga Yàlla defal ñu ci ndam. Waaw, mais di woo promoteurs yi rek nañ ñu gën a gestu quoi. Waaw, nañ ñu gën a gestu. Ñun def nañ lépp ci làmb. Waaw, wane nañ suñu bopp, góorgóorlu nañ ba tey ñun ñuy tudd si yenn côté yi.
Mais war nga xam tey say adversaire tamit ak victoire bi nga jógee.
Waaw, adversaire yi bëri nañ, man bëri nañ. Man instant bii nag, boo bëggee dégg dëgg dëgg, moo ku ma bëggoon koo xam ne moom rek laa bëgg a bëree muy Franc.
Franc ban? Franc ban?
Barki alxuraan.
Mais lu tax nga taamu ci Franc?
Man Franc rek laa bëgg a bëree.
Nga ne ko Lu tax nga bëgg a bëree ak Franc?
Table bi yëngut.
Franc laa la wax, su ma ko nii nii nii, bu ñu ma ko joxoon nii nii nii, barki alxuraanu karim, ma jël ko.
Nga jël bëre.
Moom rek laa bëgg a bëreel nii, bëgguma bëri keneen ku dul moom. Waaw.
Mais nag far naa ci weewu bëy ne digganteem ak Naaru Sokaas am na promoteur bu ci nekk. Sokaas mi nga xamante ni moo daan xale yëpp. Bërki dem da doon bëre ak Papa Boy Djiné, ñu Bëri na ak Bib Diop, Bib Diop mënu koo daan.
ñu match nul.
Est-ce que tamit loolu egg na ci yow li ma dégg man?
Waaw, xam nga affaire yi promoteur yi ñoom ñooy dox rek. Waaw, mais promoteur ñu ngi may woo, ñu ngi may proposé ay adversaire. Waaw, fekkee maag naaru la, Yàlla na Yàlla def jàmm rek mu taxaw. Fekkee maag keneen tamit.
Naaru Tuus ba day neex te day tëj bëri bi de.
Maa ko dàq tuus, maa ko dàq bëre.
Naaru day tuus tuus bu neex. Ba ñu bàyyi ko xel. Mu ñëw bëre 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 mag tëj bëri bi.
Benn waa nee na moom combat boobu taxawee signature bi laa yaa xam di.
Signature bi.
Parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo mën bàkku.
Dañoo mën a bàkk.
Amaam yi bu nee dar. Naaru ne réel fële. Non, bu boobaa da ngay gis spectacle bu doy waar, Pape Aline Mbaye. Mais li nga wax daal moom jaaxal mooy bëre mag bi muy bëre xale.
Naaru bëre mag lay bëre xale yi.
Mais ñun nag bëre mag la ñuy bëre de.
Bëre mag ngay bëre.
Bëre mag la ñuy bëre.
Kon loolu combat bu neex lay doon.
Waaw.
Ndiaga Cissé, yow jan ñooy sa adversaire ñoo war a bëreel fi nga toll?
Man sama adversaire moom instant yii moom, samay morom ñëpp damay daan.
Sa morom
Waaw, kenn laa xam ne moom mënu see ñàkk moom, bu ñëwee ñu bëre, muy Petit Lo.
Ah.
Adversaire potentiel.
Petit Lo.
Petit Lo su dee ñeme na, ndax topp na fii di ma laaj.
Bu dee ñeme na.
Bëri huit combats.
Waaw.
Voilà, boobu maay bëri huit combats, muy bëri quatre combats, ma ne ko góorgóorlu ba si kanam. Instant yii lam boole ñu ma moom. Mais nag Voilà.
Waaw, da la daa bëggoon bëreeg yow. Nga bañoon. mu góorgóorlu.
Ma ne ko bu bëre, waaw, bu ñëwee ba si kanam ñu bëre.
Mais lii ndax kon jamono yi ndax dina bëgg bëreeg yow?
Ah, instant yi raw ma de, su ma ko raw si lam raw moom. Bu ma ko bañ, mënumaa bañ. Ñaata combat la bëri? 12 combats la bëri.
Waaw.
Ci dynamique laa yu baax laa nekk.
Ne ci 11 victoire.
Voilà, kon Petit Lo instant yi daa war a ñëw ñu bëre. Su ma ko su ñëwoon ñu bëre moom, jëluma benn mbuujaa mbuuj.
Bu ñëwul jëloo benn mbuujaa
Bu ñëw ñu bëre, jëluma benn mbuujaa mbuuj.
Da nga fekk seen mbuujaa mbuuj yow.
Man damaa son ci ay gab daaxe. Man ku ñëw ku dëgër ñu ñëwee ma daan. Ku dëgër bu ñëwee ma daan.
Waaw, combat bii nga jógee de.
Voilà.
Man tiitaloon naa la ci loolu.
Waaw, loolu John Kara waaw, moo kañ la mujjee bëreel?
John Kara xaw ma daa Ci ay victoire yi métti sax la.
Booy war a xaw ma kii war a nga la mujjee bëreel combat bi mu ñëw daan.
Bu métti, waaw.
Voilà, mu bébé rek mi fi ñëpp bàyyi mu ñëw tër ko. Jackson 2 mu ñëw tër ko. Waaw, léegi kon bu ma jox ay ñoom kii Petit Lo, joxuñu ma Gamou Gueye, joxuñu ma Caatu Waalo, kan lan may jox?
Mais booy waranka sax baax na.
Duñu ma jël.
Bi ak booy waranka
Barki alxuraan duñu ma jël.
Lu tax duñu la jël?
Wallaahi duñu ma jël, ñemewu ma sax, dañ maa ñemewu sax.
Mais booy waranka lu muy ragal ci yow Pikine la.
Boo yooyu yëpp nag maa la ko wax, kii di dama lay limal ay tur de.
Ñëwal.
Booy yi nga nekk fi ñuy tim lépp, billaahi kenn du ma ci jël. Man bu ma fay dara nañ ma jël rek.
Yan booy la?
Kiriku, booy waranka, maa wala min bu jaxaay sax do soxla ma ko. Baye ma Njaay. Baye ma Njaay du ma jël.
Géejawaay.
Kii Tafa Mbër du ma jël. Ñaa bu ndaw du ma jël.
Dafa mbër am na combat.
Ñoo ñëpp duñu ma jël.
Bu ndaw am na combat.
Waaye bu yàggee làmb ji xanaa kenn dootu la jël.
Wallaahi duñu fëgale bu ngor, ñoo ñëpp dañu leen wax, duñu ma ñemewul sax.
Ay waay. Waaw, fëgg la bu ngor pourtant yéen combat la.
Duñ ma jël. Barki moo xam duñu ma jël.
Ngay gan de, Pape Aliou.
Duñ ma jël.
Njaga gan la naan de.
Man maa la ko wax.
Yow pour wax nga ne du la jël.
Barki alxuraan ku ma jël daan te duñ ma jël, dañ maa ñemewul.
Mais pourtant fëgg la bu ngor làmb bu neex la, Pape Aliou.
Wax nañ ma Barki alxuraan duñ ma jël, man maa la ko wax fii kay.
Ñaar ñoo xamante dañuy mobiliser.
Buñ ma fay dara dañ ma jël.
Boo génnee nii.
Buñ ma fay tous si lam laa wax.
Ngor wakaam génne
Soxla ma xaalis lam de, man naa bëri am ay victoire rek.
La ilaha illallah.
Duñ ma jël, ku ma jël ma daan la.
Mbër mu doy waar, Pape Aliou, naa bëri am lay victoire soxla ma xaalis.
Wallaahi ku ma ci jël. Ku ma ci jël laa su ma la jox ma Njaga ban li ma wax si lam laa ko wax, barki Mouhamed laal, ku ma ci jël. Su ma taree, su ma dóori benn kale doo ma joxaat.
Su ma la joxee kele doo ma delloo.
Doo weccante ak ñoom ci bëre.
Wallaahi man sama 10 combats yëpp matul 10 minutes. Sama 12 combats yëpp matul 10 minutes.
Buñ ko boolee.
Bu ko boolee matul 10 minutes.
Même Buubaa bu Malika yéen ñaar làmb.
Buubaa damay jël Matar Ndiaye xam na.
Waaye.
Dama ne ko jox Buubaa mu ne ma xalaat.
Ah loolu Buubaa jàmm la.
Ba ma ko jox ma Buubaa mu ne ma ci defet la jógee xalaatuma la kaa jox.
Matar Ndiaye
Matar Ndiaye père Matar xam na bu baax a baax. Xam na bu baax a baax sama père la sama bi damay bëgg bu baax.
Nga ne ko jox ma Buubaa mu ne ci defet la jógee.
Mu ne ma ci defet la jógee du ma ko Waaye mu ngi noonu.
Xalaatu la koo jox.
Mais Mama Lamine bu Jaxaay.
Du ma jël.
Waaye.
Barki Mouhamed boo demee leen ñàkk maa maa ngi gën a nekk si yoon. Maa ngi gën a baax palmarès fuuf. Wallaahi boo demee ñu bañ.
Mama Lamine bu Jaxaay.
Maa la ko wax barki Yàlla kenn du ma jël.
La ilaha.
Boo gisee ma toog fii nii uma combat amul ku nu wërul. Barki Yàlla amul ku nu wërul ñu bañ. Damaa waroon ba Alburax daa waroon ba juin bi dama war a bëri prince la de guerre bi.
Da nga cee waroon
Ñàkk adversaire moo tax ñu génne ma foofu.
Da nga ci waroon bëre.
Ñàkk adversaire moo tax ñu génne ma foofu di ma xaar la waat di ma xaar la waat.
Bu bëri
Te ci ñoom laa mujjee bëre. Combat Talfa am ne ci laa mujjee bëre. Am nekk am victoire. Léegi ñu war a adversaire ba son oma. Gars yi isaan man ñàkkuma promoteur de adversaire laa ñàkk.
Mais ñoom lu ñu lay dawee pour yow?
Ah bëre bu gaaw bi xanaa.
Mais gars yi adversaire lañ am du ñu am
Bëre bu gaaw bi te day gën a gaaw sax barki Yàlla. Bëre bu gaaw bi te day gën a gaaw.
Day gën a gaaw.
Prip dip billaahi. Combat yi waaw am na combat boo xam 30 secondes 30 secondes. Combat boo xam 30 secondes man.
Waaw moom ay combat am boo ko boolee global. Bokk na ci ñi gën a gaaw làmb.
Motul 10 minutes yëpp. Prip dip ma daan la. Te nag bëreegu ma nag loxo bi bu jàppee moom nga daanu moom te ñu bëree ba sama loxo jàppagul.
Ah
Wóor na Yàlla.
La ilaha
Mais gars yi bu ñu déggee li tax dinañ la jël.
Eh waaye bu ma jël ñoo xam man balaa arbitre soufflé xam naa ne ma la daane pour mu leer. Bu taxawee nii yow boo taxawee nii rek taxaw sa ñaari cat barki Yàlla laal nga balaa.
Waaw la moo tax ngeen di dawante seen biir yéen mbëri?
Non amul dawante yoo xam ne ñun moom ay góor Yàlla.
Parce que feebar bi daa bëri fépp ah.
Non ay góor Yàlla lañ nag de mais am na mbër yoo xam ne boo leen jëlee nag boo tëddee di nga xam ne kii am na combat. Barki Yàlla Moo tax na mel la mbër kaamil yi instant yi dañuy am problème.
Mooy gars yi di moytante. La ilaha illallah.
Waaw.
Ñun gañ boo il faut ñu changer moom di lippolee boobu def yooyu noonu.
Duñ jël duñ jël.
Barki Yàlla.
Ay ñoom jinne bu ndaw ñooñu duñ ma jël xam nañ ma de.
Barki Yàlla.
Wallaahi duñ ma jël.
Waaw ama.
Baalin daal gars yi.
Waaw.
Il faut ñun ñu xaw a changer quoi.
Yow yaa ngi ci ñaata combat?
Man maa ngi si 14 combat.
14 combat.
Mais booy ñi ngi bëri ah mais.
14 combat barki Yàlla.
Boo yaa ngi bëri.
Da ngay gis te lu ma gën a metti da ngay gis koo xam ne yow yaa ko war a bañ mu ne moo lay bañ.
Waaw di jéem a fuy fuy lan la am promoteur kese.
Barki Yàlla du osé.
Ñiy bañ ñëpp dañu am promoteur képp koo fi gis muy bañ adversaire promoteur ba nekk ci ginnaaw naan ko tànnal ku la neex. Waaw ñun nag amuñu promoteur bu ñu tëgg.
Pourtant yaa ngi Mbengue Mboro làmb la ah.
Waaw maa ngi ñooñu ñëpp ay làmb lañ. Maa ngi ñooñu ñëpp ay làmb lañ. Mais promoteurs yi ñoo war a bàyyi di naan kii dama lay utal yoon bul jaar si kii dalay daan dalay def nii dalay def nii. Man loolu dégg naa ko du benn yoon du ñaari yoon.
Mbër bu ñu la bëgg a booleel promoteur bi bañ.
Promoteur bi si boppam ménagère am moo naan la du ma la jox kii ndax kii yaa ko mën. Te ay morom ngeen de ay morom.
Morom ngeen.
Te yaa koy raw sax.
Manager di ko wutal yoon.
Te fii kenn ku nekk boo sañoon ku la raw ngay bëreel. Te da ngay gis koo xam ne da lay raw ba pare yow nga ne yow doo bëreeg moom ndax yaa ko raw.
Yaa ko raw.
Man bu yeboo ma toog 4 ans bu ma am adversaire bu baax du ma bëri. 4 ans bu ma mu yeboo ma toog bu ma am adversaire bu baax du ma bëriwaat. Billaay walaay.
Aline noonu daal la demee. Ñoom nanguwul jël.
Noonu la demee. Waaw.
Bës mu ngi fii bës nañu yóbbu fële ñu dem bëri ji fële.
Waaw Yàlla.
Daal xàmmee wuñ ñu.
Ndax Matar bés bu nu yóbboo gis bu rëy. Billaay boo xam ne mosuñu ko
Baax na. Bës daf ñuy seetaan de.
Barki Seydina Mohamed.
Programme Buzz Pro yi di ñëw ah Buzz suñu frère la ñu ngi koy ñaan loolu ah Ama bu Malika naka noonu Ñagas de bu Bawol am nañu yéene daal bëre fa lu rëy wane fa seen bopp ah.
Barke Yàlla bu ñu yóbbee yóbbu benn
say frère bi noonu
Naan confiance nag ñu duñu mbëri nga xam ne dañu yóbbu ñu daw de. Waaw ñu dañoo bàyyi fi famille. Paa bi daa à la retraite daa retraité li ci ginnaaw ci ñun lañ ko yaakaar.
Barke alxuraan.
Voilà.
Dem ñëw quoi.
Dañuy dem ñëwaat.
Fii xam nga.
Loolu jaaxal ñu de. Suñu xaalis fii lañ ko yaakaar suñu réussir fii lañ ko yaakaar su dëkk.
Di ñaanal sama yaay fu mu tëdd Yàlla ko gën a fu mu jógee. Xam nga di ñaanal sama mag yëpp. Xam nga di ñaanal sama mag yëpp. Ndax dafa metti quoi ñàkk yaay xam nga dese fi sa papa. War a jàppale sa papa nga gis béjjaaw yi ngi génn mu ngi màgget. Boobu ba léegi si làmb ji lañ ko yaakaar. Ñu ngi si làmb ji rey suñu bopp. Xam nga moo tax gars yi dañoo war a gën a mën a jàppale quoi. Waaw ndax paa bi moom waruma échec si jàppale ko quoi.
Ndeysaan, dina baax.
Waruma see échec quoi.
Dina
Waaw di sant sama mag yëpp. Waaw. Comme ñun dafa am ñu bëri ñuy yaakaar muy mag ak rakk ak yëpp. Ñu bëree ñu yaakaar. Waaw kon gars yi nañ leen tàllalal loxo rek. Promoteur yi fekkee dañuy yoot ñoom bës a ngi fi ñeneen ak ñeneen ñu jàppale ñu te Yàlla tax yóbbu ñu ñu bëre. Waaw.
Mais état de physique bi nga indi woon sa combat bi dafa mel ni King teg na la ay coono yu métti.
Déggoo li ma la wax combat bi ay 2 heures du matin laay dugg suñu kër. Ay 2 heures du matin.
Barki Yàlla, ndax gars yi dañu maa ne boo daanoo fi kenn du la pardonné, yow moom gars yi kenn dootu la baal. Waaw, di nuyu sama tooma Ama Baldé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Combat bi jàpp na ci bu baax a baax a baax.
Ah, Ama, yéen a ngi déggante.
Waaw, ñu ngi déggante chaque jour. Combat bi jàpp na
war a jàpp de, ku bàyyi ñëpp tuddee la boppam daal, jàpp ci dong la wax.
Bilaay bilaay, mu ngi si jàpp bu baax a baax, di ko ñaanal tamit mu ñëwaat. Mu ñëwaat.
Dafa war a ñëw.
Làmb ji.
Champion la, bokk ci làmb am ci cër.
ndam moom
Ama Baldé la njàmbang lay xaar, yow sa fans yëpp bëgg nga ñëw, soppe yëpp bëgg nga ñëw. Làmb bokk nga ci, am nga ci cër. Jàmbaar nga, borom jom nga. Ci bëre bi, ci fit wi, ci mobilisation bi ak macha Allah li ngay représenté biir kër Fallaye. Kon champion, yàlla na Yàlla gën a teg loxo projet yi. Làmb ngi lay xaar te yow jàmm rek ngay am. Ndeysaan.
En tout cas Pape Aline, gis nga xale yi li ñu wax nii, ñoom ñaar ku nekk boo ko joxoon adversaire bu jaadu day bëree. Te pour man làmb adversaire yi warul mën a tëju, Pape Aline. Parce que tey boo xoolee seen génération, ñoom ñoo gën a bari par rapport ak ñi ci kaw. Kon war ouverture war na mën a am, ñu war a mën a bëri seen biir. Tey gis naa moo tax gis nga ku mel ni Mamor bu Faas, ñoom ñaar ñii ñëpp kooku joxoon. Dina dem bëri ak moom. Ah, ak am na adversaire yoo xamante ni tey boo demee ne ko ñagas wala nga ne ko Ama bu
Mamor bu Faas dafa mën a bëree. Waaw, keroog it xale bi mu bëreel andil na ko Sa Thiès 2.
Waaw, doole doxul jàmm foofu. Waaw, donte résisté na.
Bëre keroog bëriwul li muy bëre sax.
Ay hippo bu kër Mbay Fall. War na mën a bëreeg ñaar ñii kum ci nekk, parce que boo xoolee ñoom ñaar dañoo xaw a tamit xaw a bokk a tuuti ay adversaire. Mais est-ce que tamit jotul yéen ñaar ñu boole leen ñun ñu noppalu? Papa Bal, ah, parce que problème bi mooy ku ci nekk yaa ngi wax
Gis naa ñagas de ree na, Ama Malika nee na teg. Xaw ma nag lu ñu bëgg a junj foofu.
Ah, Aliou Lo, man damaa jom.
Seen combat yéen ñaar làmb boole leen.
ñoom ñaar Ñoo duggandoo ci la.
Petit Lo rek laa soxla.
Ñoo duggandoo ci la.
Petit Lo kese.
Kon bu avance Ama Malika ñëwoon doo ko jël.
Non, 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 na xaar Petit Lo rek.
Na xaar.
Laa gis, waaw.
Lu muy xaar?
Yow daal li nga denc Petit Lo nga ko mën a yee.
Petit Lo kese laa soxla, barki Mohamed. Petit Lo moom kese laa soxla, fu mu daje stade moom dinañ xeex moom ak moom. Ba ñu wat na bët gën. Barki Alxuraan, fu mu daje nañ xeex.
Boo gis nga ko tëgg France.
Man dama kaa xam rek.
Yaa Petit Lo, est-ce que du leen yóbbu fële?
Waaw, bëri dóor sax ñu bëri foofu.
Ngeen dem foofu.
Barki Alxuraan, bëri dóor. Barki Seydina Muhammad, lu ma am jamono ji Petit Lo ma gënal. Billaahi, bëri bi muy bëri man maa ko daax. Dóor buub, dóor boo xam ne gëboo ko da ngay dóor buub, boo ñëwee mu dóor as cax ba.
day dóor
Petit Lo ma ko jàng téeréem li mu ci man. Billaahi, Petit Lo bu ma ko joxoon ma daan ko jël bu gaaw. Jackson la mujjee daan, ma daan Jackson kay. Daa daan Jackson, ma daan Jackson.
Waaw, Jackson.
Maa moom ñoo bokk adversaire daan na ñoo ñu bëre.
Jackson bu Ok.
Ahmed Lac Rose ko daan. Voilà, nu ñoo ñu bëre.
Ahmed Lac Rose moo daan.
Moo daan Petit Lo.
Waaw.
Waaw, mooy noonu. Su ma ko bañ si la war maa mën a bañ. Maa moom combat bu neex la. Combat jàng.
Aca, combat bu neex Ah.
Bu ko joxoon rek bilaay loxo dar gémmiñ. Billaahi.
Aca, Aliou Lo, ñu koy bàyyi xel. Keroog am na waxtaanu làmb yu nu séq ak champion bu mel ni Tapha Tine, le géant di Baol, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Naka noonu Doudou Sané moom it am na waxtaan wu nu séq ak moom, ak it ki xam ni mooy Modou Anta bu Thiès. Kon champion yooyu ne ñu leen di bàyyi xel, ku ci ne ñu lay jox sa cër ak sa wàccuwaay. Waa Baol, waa Diofior ak waa Thiès, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Jaajëf jaajëf, naka waar. Jërëjëf mbokk yi, maa ngi ak Tapha Tine, le géant di Baol, champion, ma lay bëggee.
Maa ngi lay fay, Pape Aline, di la nuyu, di nuyu waa Walf yëpp quoi.
Tey nga ñëw arène nationale, du ma wax sa rek, dama naan suñu rek muy Ndiaye Tine am kon combat, nga waajal ko andi ko, noo ko préparé, noo ko indi tey?
Waa, di sant Yàlla rek, di ko ñaanal comme dab rek, Yàlla may ko ndam. Yaakaar naa moom champion la, xam na géew bi, li mu def ci combat bëri na, miin na fii. La res moom dañ koy ñaanal Yàlla rek quoi, mu ñëw xam mu yomb lool quoi.
Gis nañ ko mu tuus lu neex assuré.
Waaw, mais noonu la, xam nga rek, boole Bawol geeg séeréer gi.
Bool geeg séeréer gi la bool.
Noonu la demee.
Nga bokk ci làmb, am ci cër, gaa ñi nam la Tapha ci lu mu ne.
Waaw, bon, maa ngi fi nag, maa ngi entraîné ndànk-ndànk di pare, voilà.
Ñi lay bëggee, ñu ngi dox sa combat, mën nañu xaar dégg Tapha balaa yàgg combat am taxaw na.
Waaw, bien sûr, waaw, ñu ngi dox sama combat, mais xam nga ba léegi daal.
Ba léegi.
Adversaire, voilà, mu ngi noonu.
Adversaire yi la des.
Exact.
Aja champion.
Jaay Pawal.
Jaajëf.
Merci.
Sant borom bi baax a baax.
Ngeen ñëw indi Batista.
Waaw, gis nga, di ñaan suñu borom rek mu may ñu ndam bu seddu guy. Na def booy bi liggéey na, def na lu mu war a def lépp, pare na ci lépp. Instant yàlla rek a ci des, suñu borom kese la ñuy tàllal loxo mu suturaal ñu, barke suñu faalu.
Nga jóge ci géew bi bu yàggul bëre fekk Pambaay.
Waaw, gis nga.
Nga daan ci am ci ndam lu rëy, loo may dellu sil ci combat boobu?
Waaye combat boobu combat la woon rek, combat boo xamante ne dañoon comme dañoo amoon contrat Albourakh rek jël ko quoi. Mais xam nga ne Pambay du suñu adversaire quoi.
Ah.
Waaw, Géant B mooy suñu adversaire, Tapha Tine B.
Géant ban?
Tapha Tine B mooy suñu adversaire.
Tapha Tine.
Waaw.
Xaaral ma ñëw seet.
Moom la ñu soxla.
Fi nga toll bu la làmb boole ak Tapha Tine.
Ma duma ko daan ko.
Nga bëreeg moom.
Ardo daa war a liggéey, dañ koy fay te liggéeyul.
Te loolu sa combat ak Tapha Tine ci la ko war a liggéey.
Waaw, daa war a liggéey force.
Ardo daa gëj a liggéey, dañ koy Ardo dañ koy fay te liggéeyul. Maak Tapha Tine daa war a liggéey force. Billaay wallaay. Gëm naa ne du daw te man du ma raw. Kon combat bu neex lay doon lépp.
Loolu làmb la, léppay am.
Barki Sëñ Fallou.
Mais ngay champion bokk ci làmb, ngay sportif boo xam dañ lay nangu ndax da ngay ñëw ak fair play, indi jàmbaar. Keroog bi nga fi mujjee, ngemb li nga indi dafa amoon coow. Lan nga ci jàng?
Billaay wallaay. Dëgg dëgg.
Gars yi li ñu doon wax ci ngemb Doudou Sané ginnaaw combat bi.
Non, loolu moom ay mbir la woon. Te xam nga ne loo xamul, loo jàngul, foo jaar doomi aadama bu jàngul dara ñu bindel la. Gis nga xaa tamit ci biir géew bi bari nañ trop, mais loolu laa ko jàppee woon rek. Waaw, billaay wallaay.
Ci wax lan gars yi.
Mais tamit dañuy tuubaat rek, xam nga nit moom boo nekkee taalibe moom ñu ne la da ngaa juum, da ngay wàccee sa bopp bu rëy.
Rafet na.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf.
Jaajëf.
Lo moo fare kon ci technique bi, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Waa Loyen Malle, salaamaaleykum, nuyu naa leen. Ndiaga Sarr, dégg nga kon takkusaanu làmb, dégg nga jàngatu làmb yi. Tapha Tine, dégg nga ko, amagul adversaire, mi ngi xaar. Gis naa ci biir waxtaan wi ku mel ni Doudou Sané mi ngi koy dégg. Tapha Tine nag dafa war a bëriwaat, waaye vi combat yi bu jógee, ndax bu fekkee da nga bëreeg Balla Gaye 2, mu daan la ak dynamique bu baax bi nga nekkoon, ñi day wax waroon nga ko jël, waroo ko jël. Nga jël Franc bëreeg moom, mu Franc daan la. Tey jii xale bi Doudou Sané di beneen xale di la dëkk bi nga ci yoon. Tapha Tine kon mooy xool ay adversaire am. Mën nga ci tudd Doudou Sané moomu, mën nga wax diggante Lac de Guiers 2 ak Prince, ndax foofu du fa xaar, donte bëri woon na ak Boy Niang wala Boy Niang Reug Reug it, ndax du fa mën a am adversaire.
Waaw, boo xoolee Pape Aline, pour diggante Tapha Tine ak Doudou Sané, d'accord naa ci Doudou Sané li muy def. Mbër day laaj mbër. Fii mbër bu fi dagg licence, mbër da lay laaj. Mbër du laaj basketteur, du laaj kuy rit bii.
Mbër lay laaj.
Mais est-ce que làmb jooj dina gaaw a taxaw? Loolu mooy problème bi. Parce que Doudou Sané du mbër bu ñuy may sens. Daa doon ni mbër yi.
Du mbër bu ñuy may sens.
Yee, xam nga seetlu li ma la wax, ñi ñu fi may sens ñëpp. Da ngay am mbooloo xaw a toll ni man. Yamamaay. Mais Doudou Sané, ñaari dara ba xaaj lay ngemboo. Bu ko Tapha Tine jëlee, ah, la ilaha illallah, tàmbalaa saa beele de Pape Aline Mbaye. Lam doon daj ci yeneen i combat, bu ñëwee fi dana ko daj. Waaye képp ku mu laaj moom, jaaru na mu laaj ko, parce que def na li tax ci làmb mu mën a laaj ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Waaye man Ndiaga de, bu ma yoroon Tapha Tine, ah wuu.
Jàngatu làmb boobu solo la. Ama bu Malika, looy tàggatoo?
Waaw, di nuyu fu ñu jógee rek, di nuyu sama papa King, xam nga, di ko sant bu baax a baax a baax. Waaw, ndax jàppale na mu baax a baax si sama làmb yi ma jógee yëpp, xam nga, jàppale ma si biir ak si biti yëpp. Waaw, di nuyu jabaram, sama yaay lisi, xam nga, di nuyu Nabi, di nuyu tamit, waaw, waa Kër Massar yëpp, di nuyu fu ma jógee. Ah, di sant Issa tamit, Issa maa ngi koy sant, Issa ak Serif, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Maa leen sant képp koo xam ne jàppale leen sama làmb ji rek, maa ngi lay sant. Di sant Ibra Ndiaye Dia. Ibra Ndiaye Dia, sama yaay nekk Malika yëpp. Ñoom Tam Maguette, xam nga, ñoom Tam Xadi Jóob. Waaw, Tam Xadi Puy, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, ndax sama rakku yaay la, ba sama yaay gaañoo ba léegi mu ngi ñuy taxaw, mu ngi ñuy def lépp. Waaw, di sant sama mag yi bu baax, di sant sama papa bu baax a baax, maa ngi koy sant, ne ko affaire yi yéex na mais dina baax.
Dina baax.
Waaw, incha Allah, waaw. Noonu la demee nag. Di sant sama waa kër, di sant ñëpp, sama dëkkandoo yëpp, di leen jéggalu si làmb ji. Ndax kenn nelawul. Waaw, kenn nelawul Malika, kenn nelawul. Waaw, di leen jéggalu bu baax a baax, di sant waa Malika, di sant waa Kër Massar, xam nga, buun yëmbal yëpp, maa ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, di sant sam booy ñoom ñëpp, di sant l'enfant yi, xam nga, di sant sam booy foofu, ñoom du ñoom papa, xam nga, ñoom seex, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, di sant waa Malika, Kër Massar ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Ama bu Malika. Jagas de, looy tàggatoo?
Waaw, man di sant sama waa dëkk rek, waa Kombelaan bu baax a baax, Oma Seen Fay, ak waa Bawol, réew maa Reefan ba Njaan ba Përgin Seew yëpp, maa ngi leen sant bu baax a baax, Oma Seen Fay. Di sant sama yaay awaloo ko kenn si man, moo ma yor Dakar depuis ma ne xale ba léegi. Waaw, depuis ñu tëj suuf pont Colobane, suuf pont ba léegi. Waaw, moom moo jox néeg, waaw, jox ma fu ma dëkk, fayu ma dara. Añ ak reer gi yëpp moo ko yor sama, waaw, muy sama yaay awaloo. Di rak ci sàlloo. Waaw, moo yor sama lépp. Di sant sama entraîneur nag, Père Bada ak Père Bala, ak sama nijaay yëpp. Di sant sama rakk papa yëpp, waaw, ak sama doomi baay. Waaw, di sant sama waa Colobane, waa Colobane nag, képp kuy maget man maa lay sant bu baax a baax. Ak ferrailleurs yi, ñoom Sall Diouf, ñoom Ngoti Moustapha Dione, ñoom Abdou Ndiaye. Xam nga, ñoom Siré, ñoom Pape Daouda, sama chauffeur bi Mbaye Mbaaw. Maa ngi sant bu baax a baax. Waaw, di sant waa Cité Barak nag, awma seen fay. Képp koo xam ne yaa ngi bëggee ñagas, maa ngi sant bu baax a baax. Waa Médina, sama papa fa mu dëkk, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax a baax, awma seen fay. Waaw, Jàmm gën sama grand frère, maa ngi ko sant bu baax a baax, ak ñoom Jaw Pro Fatou bu ama seen ko chaque combat moo may jox lu may añee, waaw, lu may toggee añee lépp. Maa ngi ko sant bu baax a baax, muy Fatou bu ama seen, muy sama jigéen bu baax. Waaw, maa ngi ko sant bu baax a baax, uma fayam. Waaw, di sant ki nga xam ne nag mooy El Hadj Seri Fatima. Waaw, borom Bambey, borom marché HLM, borom TG, maa ngi ko sant bu baax a baax, muy sama grand bu baax.
Rafet na.
Waa Gorée.
Acca, rafet na.
Ñoom Auguste Senghor, maa ngi leen sant bu baax a baax, sama grand frère Auguste Senghor. Ak ñoom Bangoura, ak ñoom, waaw, ñoom Ablaye Mbaye. Sama waa fan club bi nekk Gorée, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax. Képp kuy bëggee Ñagas daal, maa ngi leen sant bu baax a baax, uma seen fay.
Jërëjëf Ndiaga Sarr, looy tàggatoo?
Waaw Pape Aline, di tàggatoo bu dul jeex rek, di nuyu suma rakk, suma xarit Pape Matar. Pape Matar borom marché Wakaam, nekk commerçant boo xamante ni jàmbaar la. Dafa yëkkati tisi bu baree bari, Pape Aline, jox ma ko man ak sama soxna. Ne ma xotti leen ko ci tabaski. Pape Matar, yàlla na Yàlla barkeel sa liggéey, yàlla na Yàlla yokk la ngay dem ci àdduna bi fépp, partout dans le monde, à travers commerce. Yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla jàppale. Jot naa ci li nga ma jox, Pape Matar borom marché Wakaam. Waaye di jaajëfal tamit Coach King bu ikiri Père Serigne Ndiaye. Pape Aline, fu mu ma fekk rek yëkkati xaalis teral ma. Fu mu ma fekk rek ne ma: "Njaga, ñun dañ laa war di teral parce que làmb xam nañ ne amoo ci dara. Amul rek moom moo la fi bàyyi." Daf may teral ba mujj gi sax damay ruus. Mu nekk nit koo xamante ni département Kër Massar ku fay bëre, King day ñëw taxaw la, nga nekk ci ikiréem wala nga ñàkk fa bañ a nekk, ndax moom deret bi moom moo ko sonal. Kon King, maa ngi lay jaajëfal, di la ñaanal gudd fan bu baax, di la nuyu yow ak sa soxna. Noonu laa nuyoo tamit coach su Baara. Ah, coach su Baara, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, di jaajëfal képp koo xamante ni rek xarit nga ak soppe fii ci Walf FM, Walf Net, Walf TV, ci mboolemi bànqaas yoo xamante ni ah sunu papa Sidy Lamine Niasse, yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu nekk, bàyyi na ko fi rek. Waaye Pape Aline, di la wax ni Cheikh Niass ne ko amaguma xar de.
Amagoo xar.
Barke borom Touba, maa gis ñuy watat di yóbbu nag.
Déet waay, yow da nga war a am xar.
Aliou Lo, dégg naa ma nga yox su dafa dem te yëngu. Cheikh Niass.
Aliou la yóbbaale.
Ah, ñun tàmbala saa béy géwël yëngu nañ de. Barke borom Touba, amaguma xar, Pape Aline de.
Xar day
Man dama ne tabaski ren gi, est-ce que duñ ko puus ba ci kanam? Ay Pape Aline, xar teel a jàpp rey na Waaw, jeex na.
Xar ngi ñëw léegi ci kàttan. Xar day ñëw.
Waaw Aline, maa ngi ñaanal sa benn booy. Muy armée.
Armée.
Waaw, muy campénal.
Ndeysaan, yàlla ko Yàlla génne.
Waaw, dafa bëre foofu ba war a bëre final.
Ndeysaan.
Waaw, di wax waa Malika yëpp ñu jàppale ko.
Kañ la final bi?
Waaw, final bi le 16 la, le 16.
Ok.
Le 16 lay bëre final campénal. Waaw, maa ngi sant tamit Fallou Boutique. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, di ko sant, di sant King, di wax Issa ak Serif. Damaa war a dem Maroc entraînement. Nañ ma jàppale bu baax a baax.
Rafet na.
Loolu nañ ma jàppale, di nuyu yu imo. Maa ngi dégg muy jàppale nit ñi bu baax a baax.
Na la jàppale.
Na ma ci boole man tamit.
Ñu waaw, dinaa ko jot.
Dinaa ko seet.
Borom xol bu rafet, mi ngi def lu baax. Yooyu moo kon bàyyil xel sa rek Ama bu Malika mi ngi lay woo. Kër Massar jàmbaar nga fa, yaa ngi jàppale xale yi am combat, di leen taxaw bu baax a baax, di leen may billet, di leen jàppale di ñëw stade. Kon Ama bu Malika moom it doomu gox bi la.
Ci la bokk.
Te yéen a bokk génération. Jamono ngi ñëw di ngeen soxlante ci yu bare bari. Kon sama gars yi, jaajëfal nañ leen. Ñuy jaajëfal ki xamante ni mooy Ñagas 2 bu écurie Bawol, borom du ma jël, ah na ko gars yi jël. Naka noonu Ama bu Malika. Ndiaga Star, maa ngi lay jaajëfal. Di bàyyi xel sunu xarit ak sunu soppe yëpp, Nday Asu Thiaw, Nday Asu Gueye numéro 2, ñi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm. Moom nag sunu jigéen bu bëgg Walfadjri la, ndeysaan. Kon ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm, soxna Nday Asu Gueye numéro 2. Góor gi Saliou Seck bëgg jàmm. Ñuy bàyyi xel waa Ndar, waa kër Alaaji Amet Góoru Jóob bu Ndar, waa quartier Min Bar, quartier Sindoone, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Ndiaga Star nag, tabaski gi neex, xari ñëw ak jàmm. Bu ko defee bu ñu tabaskee nag ba mu am 3 fan.
Booy dem ci Ah waaw,
Seex daal naa lay dem melax. dem melax fekk fa Taala Sidi Albouri, ah Mor Fari mi xam ne moom la ñu duppee kon Mor Fari Mata mooy baayam. Kon 3 fan ginnaaw tabaski, waa melax ci kàttanu sunu borom, sunu soppe yooyu, bu nu ko kàttan gi maye, wér gi may ñu ko, rendez-vous la ñu nekk yéen 3 fan ginnaaw tabaski. Am nañu yéene kon fekk leen melax, muy bésu diine, bésu ñaan boo xamante ni ñoom it ci la ñuy amal ñaanu dëkk boobu di melax. Melax nag boo ko tuddee da ngay tudd xolu Jolof. Xel dina dem ci Alburi Biram Penda Njéeme ki xamante ni moo bënn teen Jolof di ci naan. Kon sëtam boobu di Moor kon Fari, buy wootee melax dañuy am mbégte fekk ko Jolof. Yàlla na sunu borom kàttanal ñu. Daaw Aliou Lo laa fa àndaloon, li ñu fa teral lépp ma bàyyi ko moom. Loolu noonu la ñuy defaat ren, sama gars yi. Kon jërë ngeen jëf, lépp toogi noonu ba àllarba ak jàmm.